Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Jub, jubal, jubbanti. Cey le président Ousmane Sonko, président Diomaye. Gëj naa def live nag, mais tey moom dama bëgg a ñëw def live, waxtaan ak voilà mbokk patriotes yi. Kontaan trop nag si li ñuy passé, muy élection yi. Defaguñu weer la ñuy soog a def, coow li bari lool, te coow li lépp coowal jàmm la nag. Séeréer yi jën yaa ngi daw di génn géej gi naan séeréer yi jël ci leen ma. Voilà, réew mi macha Allah, incha Allah dana neex si jàmm ak salaam, lépp dana barke bu neexee Yàlla, incha Allah, parce que xol yi la. Tey réew mi koo gis kanam gaa ngi tàkk ndax kontaan. Benn fitna rek la ñu amoon si réew mi te dem na, kon li des day baax. Te njiit dañ koy tànn, booy tànn njiit da ngay tànn ku jub, da ngay tànn ku baax. Yàlla indil ñu Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man dama naan alhamdulilah, le président Ousmane Sonko nekkutoon ku doon doon président 2024 bi. Lu ñu bëggoon la, mais Yàlla Jomaay la ko teg, mu nekk Jomaay mooy Sonko. Sonko ñëw nañu, li ne si Jomaay nekkul sax si man. Sénégalais yëpp accepté loolu, dem votel Pastef. Ba tey Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Mais xoola position bi Sonko di doxal actuellement nii. Le président Sonko mënutoon nekk, maanaam nekkoon président, maanaam mu nekkoon place Jomaay, nekkutoon loolu moo waroon am. Lii rek moo mënoon a am, ndax le président Ousmane Sonko bu nekkoon tey si palais bi, lu bari du si mën a communiquer, du si mën a wax. Mais tey moo géré terrain bi, macha Allah, alhamdulilah. Jërëjëf Mohamed, xaw ma yee Mohamed wala Mamadou Tamba, merci, macha Allah. Bu ngeen xoolee mbir mi ni muy doxee, ni muy déroulé rek, maanaam dañoo war a gën a sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax tey le président Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République, lii njëkk a tas mooy parti Pastef, parti bi. Mais imagine toi Diomaye ñëw, Sonko doon président parti bi, doon premier ministre. Jàngal na ñi fi newoon, ñi doon wax naan ay xawma homme d'état. Lan mooy homme d'état? Ñëw na wan leen Amadou Ba benn émission la doon dem si Maïmouna Ndour Faye, jël lépp luy otoy état buub ko, mu ñu topp ko ak sécurité bi sécurité li Sénégal yor si sécurité lépp. Xoolal le président Ousmane Sonko tey, discours bu mu def bi tubaab bi ñëwee di wax, mu won ko ne ko carrément man awma complexe gaa, ñaari parti yi ay xarit lañ. Tubaab bi bu mu waxee bu dugg si affaire homosexuel, maanaam affaire ñaari borom ñaari tur yi, ndax booy def booy tudd seen tur moom gars yi dañuy dagg live. Ousmane Sonko ñëw won ko ne ko carrément ñun lii lañu bëgg, lii bëgguñu ko. You know, ma wuyu téléphone te ñoo yeggali live la garaaw, bàyyi ma coupé ko. You know, da ngeen di xool boobu le président Ousmane Sonko di wax alhamdulilah rek. Man damay fier doon patriote. Bépp sénégalais boo xam da ngaa jëloon sa carte jox ko Ousmane Sonko, foo toog santal Yàlla te xam ne yow yaay bu baax bi. Bépp sénégalais bu jëloon sa carte électeur dem woteel ko Jomaay, xamal ne yow yaay bu baax bi, santal Yàlla ne alhamdulilah. Sénégalais booy jabuli seen nit wala nga di ñu opposé, day fekk nga am ay argument. Ñoom amuñu lu ñuy opposé lu dul Jomaay dafa juum bu muy wax tubaab bi, bu muy def lii, wala yëre bu mu sol mu ngi nelaw. Mais ku liggéey ba sonn mooy nelaw. 1 heure du matin la ñuy dem tëdd ñoom, wala 2 heures du matin, yeewu 6 heures du matin pour seen réew. Ñaar ñoo xam ne soxlawuñ dara pour seen réew, soxlawuñ dara pour seen bopp. Liñ soxla rek mooy réew mu jubbantiku, tegu ci yoon. Moo tax bu nit ñi di wax, ñoom amaguñu argument. Opposition nag bu mel ni ñun ba léegi, ñun li tax ba léegi ñuy doxee rythme opposition bi, maanaam doon ay mel ni ba léegi ñun dañoo nekk opposition, mooy rythme bi ñu doon doxee moo ñu bàyyeegul. Bàyyeeguñu te duñu gaaw a bàyyi, parce que da ngay bañ. Léegi mënoo nekk di defar, am ay yàqkat yu taxaw, ngay toog di leen seetaan naa ne non, yàq leen rek. Ñun dañuy continuer di bañ, di taxaw temm nag. Moo tax li may wax les patriotes rek, dellu leen ci terrain bi, dellu leen ci àll bi, dellu leen ci maye deret bi, dellu leen ci tool yi, dellu leen ci li ñu nekkoon, rythme bu ñu nekkoon di gatsa gatsa ak sàcc yi nga xam ne ñoo sàcc milliards Sénégal. Ñu continuer ci loolu, jub, jubal, jubbanti. Ki jubut ñëw ci yow, nga fexe mu jub, bu mu la yóbbu ci jub ci jubadi bi mu nekk. Ki jub ba pare na moom jub na, parce que jub, jubal, jubbanti la président wax. Gis nga tiset yi xalaat la ma defar ci lu bari, May ko ay Sénégalais, ay patriotes, ay maanaam ay influenceurs, ay chauffeur bus, chauffeur tata, chauffeur taxi, am yeneen patriotes sax yoo xam ne buñ ko gisee dañoo apprécier mbir mi, defar lu ñoom it maye ñi seeni gox, ñi seeni ci seeni nekkul lu ñu jaay pour jàllale message bi. Parce que tey alkaati bi nga sol yére bii nii, jub jubal jubbanti, alkaati bi bu ñëwee di la contrôler, gis nga sol lii, du la laaj ger, du la laaj 1000 francs. Bu dee da nga am pièce boo manqué, dalay fexe nga fay mu dem si keesu état. Te yéen Sénégal yi xam ngeen ne léegi lépp lu ngeen fay actuellement nii si keesu état la jëm. Moo tax li ma leen di njëkk a woo mooy ger gi nañ ko xeex, ndax le président Ousmane Sonko, président Diomaye, loolu la ñu woote. Nee nañu nañu xeex ger gi. Mu ne voilà, mu ne nañu xeex ger gi. Xeex ger googu nag, volume bi baax na, n'est-ce pas? Commentaire leen bu dee volume bi baax na. Xeex ger googu nag, ñun ñëpp ñoo si war a nekk. Kenn ku nekk xamal ne yow da nga war a xeex ger. Na nga xam ne yow yaay doxal projet bi. Na ngeen xam ne ñun ñooy kii yóbbu projet bi fa mu jëm. Na ngeen xam ne ger googu noonu, ña doon ger ñu ngi si biir réew mi ba tey, ñi ñu doon ger ñu ngi si biir réew mi ba tey. Dañoo changé président de la République, mais ñun suñu bopp, ñun ñu doon xeex réew mi la ko delloo woon ginnaaw, ñun buñ nekk si loolu noonu, nañ fexe réew mi nekk si kanam. Kenn ku nekk yow yaay projet bi, kenn ku nekk yaa war a mën a doxal affaire bi. Nekkul affaire da nga war a dem palais, dañ la war a jox poste, yow nga soog a mën a doxal. Déedéet, yow liggéey bi nga nekkoon, fexeel liggéey boobu nga mu dox, mu continuer, nga teg ko si yoon. Beneen bi mooy li ñuy wax si jabu côté diabolisation bi, gars yi ni ñuy diabolisé noonu. Yéen a ngi dégg affaire dund bi, Ousmane Sonko def ne woon la 15, Ousmane Sonko def ne woon la 20. Xam ngeen léegi loolu damay ñëw wax si ak problème mu luyaas bi. Gis nga ñii système bu ñu teg, ñun li taxoon ñu doon jël suñu bakkan yi joxe ko pour réew mi, am ñu ñàkk seen bakkan, am ñu ñàkk seen cër, am ñu demoon kaso ba seen sëy tas, am ñu génn kaso seeni parents faatu. Dañoo xamoon ñii lu ñu teg. Xam nga lan moo gën a bon? Ngay topp nit ki te xamoo kii mooy kan. Ngay topp, bala ngaa topp nit ba mu jaral la nga di ko jox sa bakkan, dangay fekk nga xam mooy kan. Exemple bi ma leen jox rek mooy mara yu mag yi fi nekkoon ba ñuy jël benn Cheikh Ibrahima Fall, benn exemple ni mu toppee woon Maam Borom Touba, dafa xamoon ki mu topp mooy kan ba mu jaraloon ko. Si liñ ma nettali, biñ ne ko suba dañuy woor, mu woor, mu dem wooral rab yeeg jur yeeg lépp luy dund, mu ne leen da ngeen di woor, parce que dafa xamoon kan mooy Maam Borom Touba. Ñun suñ diggante ak Ousmane Sonko, maanaam si misaal si politique, topp dañ ko topp si maanaam dañ ko xam ba pare soog koo topp. Munoo topp koo xamut, munoo jox sa bakkan koo xamut. Sama gars yi, système bi nga xam ne moom la gars yi di teg, incha Allah système boobu Sénégal yëpp danañ si kontaan, danañ si ànd. Mais man li ma leen di yokk rek, ñoom ñi nga xam ñooy suñu ay njiit, si wàllu luyaas bi ni mu seeree, si wàllu dund bi ni mu seeree, ni ko le président Ousmane Sonko waxee, kenn mënu see wax leneen. Ñun yokkuñu dund bi, dund bi dafa am ñu ko yokkoon. Sénégalais yi ñëw fal ñu nañu pour ñu wàññi dund bi. Mu ne bala maa wàññi dund bi, yéen est-ce que xam ngeen ne le président Ousmane Sonko, président Diomaye, ba léegi waxaguñu ñii lan lañ fi bàyyi, waxaguñu, defaguñu déclaration wala conférence de presse wax ñii ñaata milliards lañ fi bàyyi ak bone gi lañ fi def. Pourtant loolu mu ngi seen kanam, yéen da ngeen di fàtte sax loolu. Moo tax ñoom ñu ne leen def leen nànk rek, ngeen xaar may ñu, dund bi dana wàññeeku, waaye bala ñu ko wàññi danañ waxtaan ak Sénégalais yi. Ñoom loolu la ñuy wax, na Sénégalais yi toog rek déglu li dàq lan moo gën a neex jàmm ji ñu am actuellement nii. Séeréer yi nag ñooy nekk yàkkamti di jooy dund bi, dund bi, luyaas bi. Système bi, comme li ma wax sànq, système bi ma leen di conseiller si luyaas bi nga xam ne dëkk yu bari moom la ñuy def, te ñoom le président Ousmane Sonko xam nañ ko, mooy état day fexe ba kenn dootul am droit louer sa kër. Déglu leen bu baax, benn Sénégalais dootul am droit louer sa kër. Maanaam yow sa bopp, sa jëmm ji ngay louer sa kër, da ngay dem nga jox ko agence. Agence yooyu noonu nga xam ne ñooy louer, nga xam ne boo soxlaa kër si ñoom ngay dem si office yooyu. Ñooñu état moo leen di embaucher, maanaam état dana créer foofu sax ay emploi. Maanaam tey lu mel ni Parcelle, lu mel ni Guédiawaye, lu mel ni Pikine, lu mel ni ba si région yi, gox bu ne day am benn ngandi agence bu fa nekk boo xam ne ku soxla néeg, ku soxla kër, foofu ngay dem. Buñ ne la Parcelle kenn mënut a louer, Parcelle gépp nag 1 ba 26 kenn mënut a louer sa kër, sa appartement lu ëpp 300 000. État loolu lay teg, loolu mooy wàññi luyaas bu état mun a def. Teg loolu ay loi la yu muy wote Assemblée nationale wala décret, xaw ma nu ñu koy defee, mais loolu moo am si àdduna bi. Loo xam ne mooy loo xam ne buñ ko defee luyaas bi, buñ ne tey dañuy wàññi luyaas bi def néeg 25 000 sax mën nañ ko def. Parce que borom kër gi su boobaa moom bu bis buñ yégee ne dafay jël këram di ko louer par néeg, police mooy dem jàpp ko ba pare ñu tëj kër gi ay weer dootu si encaissé. Mais loolu la système état bu baax bi.
Loolu moom conseil la bu ñu leen di wax pour wàññi luyaas bi. Loolu lañ mën a def. Mais tant que borom kër gi mu ngi joxe luye, mu ngi luye appartement am 300 000, 400 000, nga gis benn Chinois bu jógee Chine ñëw ne la dinaa la fay 500 000. Yow mi nga xam ne baadoolo nga dëkk si dëkk bi, si koñ bi, yow dooto, yow kër googu yow doo mës a luye yow, parce que étranger yu am doole yi wala sàcc yu mel ni waa kër ñàkk jàmm yi ne si réew mi, fépp fu baax ñoo fay dëkk, lépp lu baax ñoo koy jël. Lii mooy système bi état di def pour mën di wàññi luyaas, parce que bu boobaa état mooy contrôler lépp luy location, jaarale ko si ay agence. Agence yooyu amuñu droit nit di ut kër ñu ñëw ne la non, fee am na, boo ma joxee temps, boo ma joxee temps. Léegi loolu dafa am ñu koy xeex nag, mooy ger gi. Comprendre ngeen? Léegi lu mel noonu moom mooy am réew mi, ñëpp gis ci seen bopp. Beneen bi, ñiy contrôler loolu, gis nga Sénégal, tant que teguñu système mu contrôle police, gendarmerie, ñoo xam ne dañ leen di contrôler, ñiy contrôler dañ leen war a contrôler. Maanaam kiy contrôler, tant que ñiy contrôler ñu ngi ger, ger du jeex ci réew mi, parce que ki la war a contrôler, par exemple service d'hygiène ñëw sa bitik di contrôler bitik bi, ñëw nga jox ko 20 000 mu bind dem. Amul alkaati takk der lu nekk Afrique, xaw ma lu nekk si àdduna bi luy laal xaalis. Dégg naa gars yi plateforme yu ñu teg, loolu moom Yàlla na ko Yàlla sottil ak jàmm. Waaye lépp lu ñu mënti def si réew mi te sanctionné wuñu ñii sanctionné. Tey benn policier bu war a daan, boo xam ne police am li mu am droit mooy jàpp ak ñëw def enquête, dem teg si yoon, ñu teg si yoon. Police warul laal xaalis. Mais police bu ñëw di contrôler agence yi ma fi wax nii, ñu jox ko xaalis mu dem. Mais loolu dara du mas a jag ak lu ñu mënti def ñoom le président Ousmane Sonko, dara du jag. Ñooñu nag faw ñu leen di daan, du ñëpp, mais damay wax lii dëgg rek, lii daw si àdduna bi. Faw ñu leen di daan, atte leen, atte si ñoo xam ne dañoo jalgati, jàpp leen, loxo si poos, simmi leen, yóbbu leen kaso. Peine bi na diis. Gis nga àdduna, gis nga Amérique gii ñu nekk, ñoo gën a bon Sénégalais yi si jikko, mais sanction loi yi la ñu ragal, parce que loi bi la ñuy appliquer. Ñun suñu ay njiit, Yàlla may nañ ñu am ay njiit yu jub. Njiit yi ñu amoon bu njëkk ay njiitu sàcc lañ amoon, moo tax sàcc mënta jubbanti ku jubati, mënta jubbanti ku koo xam ne day ger. Ñun alhamdulilah, Yàlla defal nañu ba am nañ ay njiit yu jub. Kon mbiru luyaas bi, loolu ma ci wax nii moom mooy li nga xamante ni moom mooy solution bi gën. Faw état di contrôler lépp, téye ko ci loxoom. Dana si gagné ay emploi, état dana si gagné alal, parce que ñooñu danañ fay di dagg taxi. Kër yëpp dañuy dagg taxi. Ñaata kër ñoo nekk Sénégal di louer, di encaisser, borom kër gi moo ñëw di fayee ko, te amul dara lu fa état di gagné? Du jeex. Ay milliards la état mën a gagné système bi ma leen wax ni. Loolu rek la mën a def. Xëy na damay wàññi luyaas bi, kenn mënu si dara. Parcelle, mu ne appartement par exemple laay joxe rek, exemple laay joxe, mu ne appartement Parcelle 150 000, mu ne Pikine 150 000, Yëmbal ba Géejawaay, yooyu noonu yëpp mu def même prix. Mais agence yooyu noonu dañuy liggéey ak état, état moo leen fay embauché. Boo ñëwee di ut kër, da ngay dem internet nga apply, nga xool si net bi fan ba yan ak ban koñ, ban quartier, nga daal di xëy ut rendez-vous, dem toog, ñu woo la: "Ah Cheikh Anne, yow yaa déposé fii, yow nga ne loo soxla woon, benn chambre salon wala voilà, yéen a mën a gën a xam." Ñu ne: "Ah, fii de joor la wala fii église bu Parcelle la wala affaire yooyu noonu." Baax na si yow, nga ne waa baax na, nga dugal fay. Sa carte ngay fayee, bu dee cash ngay fayee, ña fa nekk ñooñu amuñu droit ne la: "Ah, naa la xaaral ma xoolal fay, jox ma dara", parce que ñooñu nañuy dàq di am di sanctionné. Lépp mën a nekk. Te ñii non, li ma gën a neex si ñoom mooy soxlawuñu daray kenn. Kon li si des nag mooy yàkkamti gi. Sénégalais yi yàkkamti, yàkkamti ngeen audit bi. Gars yi dañ naan la non, gars yi lan moo tax jàpp ñu kii, lu tax jëlee guñu kii? Ñii dañ fay bëgg a jëlee li fi amoon. Dañoo bëgg a bàyyi justice bi muy def liggéeyam ba nga xam ne ku mu woo ba nga ñëw toog, dañ lay tegal say PV ne la lii yaa ko def, suuf bii yaa ko sàcc, nga toog lay wala nga uti ay avocat. Boo waree dem kaso, dem kaso. Boo warta dem kaso, doo dem kaso. Bu dee suuf bi jaar na yoon, ñu bàyyi la si suuf. Nekkul loo xam ne day am manipulation, ku neexul président Diomaye wala président Sonko ñu ne la dama jàpp ma Samba wala ma Demba. Affaire bi noonu lay demee. Beneen bi mooy jàpp ak Macky Sall gi moom, maanaam pour ñu mën a fexe ñun Sénégalais yi, ñun ñëpp, bu ñu bëggee le président Diomaye justice def liggéeyam si Macky Sall, ñoom Dame Mbodj, lii maa ngi si woo Dame Mbodj, di si woo ñoom Ousmane Diagne, ñoom Hannibal Djim, Ñoom ñooñu nga xam ne ñu ngi ci réew mi doon ay xeexkat, ñoom Guy Marius Sagna, ñu def demande sociale, maanaam wootee manifestation benn vendredi, sénégalais yépp ñu génne photo képp koo xam ne mas nañ la rey, képp koo xam ne mas nañ la mas nga laago, ak paquetage yi Macky Sall doon def sénégalais yi foofu sa Sénégal ak ñi mu rey ñëpp, ñu jël ay def ko ay pancarte, woote benn vendredi manifestation boo xam ne day def, dañuy demander ne Macky Sall nañ ko def mandat d'arrêt international, fu mu nekk na ñëw ñu leeral bakkan yi ñu rey balaa moo dem di liggéeyal tubaab yi. Loolu mooy xeex bi gën a gaaw, parce que état mënul xëy rek tey ñëw dem di jëli ji Macky Sall naan da ko jëli. Même bu mënee nekk dañ diabolisation bi ci monde bi, am nañu milliards, dañ dem ci presse yi naan ñi ay dictateur lañ wala. Waaye bu nga peuple bi nañ ko déclenché. Peuple bu Sénégal, ñoom Dambodj dekk, ñoom Clédor Sène, gars yi nekk Sénégal foofu, xeexkat yooyu nga xam ne ñu fa jeex, nañu déclenché xeex boobu noonu. Ñu woote benn vendredi, peuple bi yëpp, région yëpp ci Sénégal, instant bii nii bu leen fàtte ne manifestation yëpp bu ñuy def dañ koy autoriser, ndax la fi woon wonni na Ziguinchor, Kaolack. Su ko defee parents yi ñàkk seen njaboot, ñoom danañ xam ne ñun ñii peuple bu Sénégal ñoo di demande sociale la, ñoo demandé ne nañu jëli Macky Sall ñëw ate ko. Vendredi, benn vendredi, Dambodj, loolu maa ngi si woo, di si woo Abdou Karim Gueye, nitu dëgg, suñu waajooju noonu, di si woo, parce que tey ñun ñëpp ñoo am responsabilité si ñi ñàkk seen bakkan te Macky Sall rey leen, parce que dañ leen a woon bonu Macky Sall ba ñoom mu jaral leen ñu génn si biti pour xeex. Kon peuple bu Sénégal ñoo war a déclencher loolu. Gis nga àdduna bi noonu lay doxee. Macky Sall lan moo tax bu daan def conférence de presse wala bu daan def ay déclaration, boo xoolee tubaab bi lay gën a wax? Ba mu daan diaboliser Ousmane Sonko, Macky Sall mës ta wax ak Sénégalais yi. Opinion nationale, internationale la mas a def, la mas a jëmale discours am. Ousmane Sonko terroriste la, terroriste yaa ngi buntu Sénégal. Déggati ngeen baatu terroriste? Te terroriste yooyu ñoo jiite Sénégal, jihadiste yooyu noonu mu doon wax, rebelle yooyu mu doon wax, tey ñoo jiite réew mi de. Nga xam ne lépp tubaab yi dèjà xam nañ ne fen la. Alal bu mu mas a encaissé rek, alal boobu noonu alal terroriste la. Loolu nañu def ay pancarte, woote manifestation partout benn vendredi, ñëpp génn sol lu rouge nag, lu xonq, yor photo Macky Sall ak ñi mu rey. Ñu ne état bu Sénégal ñu ngi lay demander nu mu gën a gaawee mandat d'arrêt international Macky Sall ak ñëpp ñu mas a àndal te ñu takk ci bakkan yi rot. Gis nga loolu bu ñu ko defut, Macky Sall léegi nii actuellement nii ak Amadou Ba ak ñoom seen waa APR yi, fi may wax ak yéen nii nii nii, ñu ngi ci liggéeyu nekk ay opposition yu nekk ay opposants yu am doole yoo xam ne lu ne mun nañ ko def état, lu ne luñ mënta def amut, parce que amaana ñun liñ man ñoom mënuñu ko. Ñun suñu doole lañ doon jël di ko def. Ñoom nag buñ leen bàyyee ak milliards yi ñu yor nii nga xam ne dañ ko sàcc, audité wuñ leen. Gis nga ñoom bu ñu amee jàmm si li ñu sàcc, ñu am si jàmm, li ñu rey ñu am si jàmm, gouverner dana jafe lool Sénégal. Ñoom président Ousmane Sonko ñu réussir lii ñu nekk. Yàlla na leen Yàlla defal réussir, parce que mooy suñu réussir. Lii ma wax nii nag na si ñëpp jàpp, mooy li nga xam ne buñ ko defee léegi leneen li Juan Branco sax dañ koy gën a dimbale, parce que Juan xam ngeen tubaab la. Juan bu ko Ousmane Sonko ne woon bàyyil topp gi ngay topp Macky Sall sax, du tax mu bàyyi ko, parce que kooku xale la te dafa am avenir, du mës a reculer. Actuellement nii mu neex mu naqari, Macky Sall moom dana dem CPI, su ma jumu CPI la, moom ak ñeneen ñi muy ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu rey ay bakkanu jàmbur. Te tey jii parents yëpp ñu ngi toog di xaar ñooñu ñu fi rey, parce que tey bu Sénégal neexee nii ba le président Ousmane Sonko génn, ñuy continuer di kontaan mel ni ba léegi dañoo nekk opposition. Buñ ko gisee di tëb di dal, dafa am ñun ñàkk seen bakkan. Ñooñu noonu ñun waruñ leen mas a fàtte. Waaye le peuple bu Sénégal, yéen lay waxal, ñoom Dambodj, lii ma wax nii bàyyi leen si xel, ñu def ko. Buñ ko defee bu boobaa état dina mën a appliquer, kenn du ko diaboliser naan état moom état dictateur wala état ñoom seen. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko wax di daanele live bi rek si patriote yi. Xam naa ne kontaan naa si yéen, mais yéen tamit kontaan ngeen si ñun ñëpp. Kenn ku nekk bu xoolee sa morom ne bëtu mbégte ngay gis si moom. Di wax le président Sonko, président Diomaye, du ma fàtte nag bala maa tëj live bi, oto yi wax naa ko fii, def si vidéo ne le président Ousmane Sonko, président Diomaye, bu ngeen ñu bëggee bëggal ñun diaspora, bu ngeen ñu bëggee bëggal, bëgg lu ñu neex, bëgg def ñoo def loo xam ne ñun def ngeen ba yëg ne def ngeen, mooy ngeen dindi aasu oto yi nga xam ne benn lobby ñoom ñoo ko tegoon, nekkoon sa Idrissa Seck mi nga xam ne tey doom ji dañ koo jàpp sa dorog.
Ñooñu noonu, lobby yooyu noonu, ñoom ñoo indi woon mbiru oto yi, di jaay seen oto, di encaisser seen milliards. Macky Sall bu mu ñëwee, Modou bu diaspora di ko xaar, mu ñëw ne 8 ans, ñee 5 ans lañ ko defoon. Ma ne le président Diomaye, le président Sonko, ministre affaires étrangères, ministre transport, yéen ñooñu ñëpp yéen a seq li may wax nii. Aasu oto yi dindi leen ko, parce que tey accident yi ni mu mel Sénégal, da ngay gis benn oto bu màgget boo xam ne 1960 ba léegi mu ngi daw. Kooku licence boobu la yor, oto boobu kese la yor, amul doole changé oto. Kooku mënoo xëy ne ko sa oto bii gaare ko, oto booba lay dawal, moo xam mu mbëkk ay nit deesi wala ñu mbëkk ko ay nit deesi. Kon nañu ubbi frontières yi, bàyyi oto yi ñu ñëw. Oto ñu ngi koy xool ci wérgu yaramam, mooy carte grise, visite technique. Boo ñëwee New York, da ngay gis kuy dawal oto boo xamante ni am na 20 ans, 15 ans, mu doon oto boobu normal, parce que mu ngi passé visite, mu ngi dem hôpital, ñuy xool yaram bi comme yow nit ki ni ngay xoolee sa wér-gu yaram, lépp di dox. Dafa am oto yoo xam ne bu dañ leen di wax ne lii fii bu fi daw milieu du, waxuma New York, yeneen dëkk partout ci monde bi am na dëkk yoo xam ne sax dañ naan la oto bii âge bii mu am dootul daw ci tali bii. Mais tey bu ngeen bàyyee oto yi ñu dugg, nit mun na am benn taxi am ba pare licence yi, système licence yi niñ ko ni mu amee Sénégal baaxut. Mooy da ngay gis koo xam ne tey am na dëkk yoo xam ne ci monde bi loolu la ñuy def, mooy yow sa man ma am sama oto, sama bus wala sama taxi, licence boobu noonu mun naa dem jëndiwaat beneen oto, bu ma ñëwee même licence bi lay daw si lay daw, mais état mooy valider loolu. Dafa am lu may fay pour état signaler ko oto bi ma mujjee indi, mais même plaque numéro bi moom laay yor si oto boobu noonu, mais oto ba oto bu bees lay doon, day doon venant wala mu doon oto bu bees boo jënd. Kon accident yi di am, loolu bokk na si, parce que oto yu màgget yi ñoo ne si réew mi di daw, bus yi di daw di def ay sob. Wax dinaa ko répété waat, sanction yi si war a am, du ngeen ne chauffeur bi nañ ko tëj 20 ans, sinon di ngeen dem ba feesal kaso yëpp ak ay chauffeur. Loolu du mooy sanction bi de, du transporteur bi da ngeen ko tëj ay da ngeen ko sanctionné, loolu du mooy sanction. Sanction bi mooy problème mu accident yi. Da ngay gis oto boo xam ne Tambacounda lay jógee, yor benn bët, maanaam benn bët bi lampe benn bi mooy tàkk, mu koy dawee ba Dakar di daw guddi, wala moo xam mu weng di daw jógee Tamba ba yegg si Dakar di romb ay alkaati. Xam nga lan moo tax muy romb alkaati yooyu? 5000, 1000 francs, 2000. Loolu tant que li système bi Amérique teg mooy maanaam policier bi xam ne sanction bii bu lekkee ger, parce que ger gi nekkatul lu nëbbatu. Client yi dugg ci oto yi di voyage, passager dañ koy nekk di teg seen bët. Yow mi nga xamante ni policier nga, civil nga, yaa ngi koy teg sa bët. Dem nañ ba yegg si sax même policiers yi jàpp kalandoo yi nekk biir Sénégal, dañuy toog ne teg benn waay ne moom ngay dem jox sa 1000 francs, ñu bind sa numéro oto. Yow boo ñëwaatee, policier bi numéro bi rek lay xool, carnet bi mu yore lay xool, xam ne yow jaaroon nga joxe nga 1000 francs. Ñooñu tant que réglé wuñ leen, Sénégal dara du fa dox, oto bu màgget ak oto bu bees si yam. Loolu mooy dëgg. Kon bàyyi leen oto yi ñu dem, loolu rek ngeen mën a defal diaspora. Fexe ba yokk consul yi, fexe ba ambassade yi, comme ni le président Diomaye, président Sonko def Sénégal, nga xam ne dafa imposé nit ñi ñuy xëy heure, wàcc heure. Ñu fexe ba ambassade yi, képp ku fa déposé sa passeport, nga fexe ba jot si nu mu gën a gaaw. Nga xam la xew Turquie musiba naaru laay la, la xew Espagne si mbiru passeport musiba naaru laay la, li xew New York si mbiru passeport musiba naaru laay la. Yooyu bu ngeen ñu ko teggilee, wallahi lazim, yéen maanaam wàccoo nañ ak yéen. Teggil leen ñu datu oto yi, bu leen kenn jox ay date, date yee ñu sonal na. Oto bi buy ñëw, alal Sénégal, état bu Sénégal alal bu bari lay ñàkk si oto yi Sénégal. Ñaata oto ñoo nekk Sénégal? El Malick Ndiaye wax na ko, yoo xam ne amul oto bu si valable, te yëpp a ngi biir Sénégal di daw. Parce que da ngay jënd sa oto, ñëw dindi pièces yi, defal ko oto bee, di ko daw si dëkk bi, oto bi dafay duwaan. Nga jënd sa oto, indi ko si biir dëkk bi, yóbbu ko Gambie, def say pexe, indi ko Sénégal muy daw, état bu Sénégal di perte. État Sénégal doo fay parking, boo demul place de l'Indépendance doo fay parking. Ñu fexe ba oto yi fu ñu gaare, comme système yi am si dëkk yi, ñuy fay parking. Boo mënee jënd oto, loolu yëpp da nga ko sóoraale nga soog a jënd oto. Ñu fexe ba même bu dee dindi nañ aasu oto yi, jaayam oto bi Dakar, ñu génn képp koo xam ne da ngaa pare pour jaay oto, état tegal la lu tar ba nga xam ne yow bala nga see dugg ba pare ngay fay assurance parking. Nga xam ne yow pour nga dugg si jaayam oto, yow di nga état dana la jëriñoo quoi, di nga bëgg di fay say taxi. Xoolal alal jooju état di perte. Mais Sénégal foo tourné, Dakar foo tourné parking oto. Boo ñëwee ne damaa bëgg a jaay oto, di ut licence pour jaay oto, parking, di ut kayit, maanaam ñu defal ko licence. Yow dañ naan la mun nga jaay say oto, indi say oto de, waaye mënoo ko jaayee Dakar. Tambacounda nga jëm Wala Kaolack wala Ndar wala Kédougou wala Kolda wala Sédhiou wala Kaolack, nga xam ne foofu ngay dem jaay jee sa oto. Nga dem si àll ba nag, fekk benn tool, borom tool boobu nga luye ko, collecté ko, def sa parking, oto yi di fa romb. Ku fa romb, ku gis oto bu bëgg jënd, nga taxaw gérer jënd sa oto, doo soxla ngay dem Dakar. Loolu mooy li ñu war a def ñoom. Lii ma leen di wax ni ay système la yu baax la tubaab yi di def. Mënuñoo wër àdduna bi yépp, gis nit ñi ni ñuy demee, ñun ñuy taxaw di jaar beneen yoon. Loolu mooy réalité. Ñu ngi siy woo ministre bi yor transport bi. Beneen bi mooy ger gi, camion yi, tali yi dañoo defar ay pont, ñu ne camion bi bu amee poids bi bu mu daw si kaw tali bii. Mais pont yooyu noonu, oto bi day ñëw yéeg si kaw pont bi, si kaw bascule bi, ba ñu peese ko, ba ñu xam ñaata kilo la, mu ëpp, day ger xaalis bi rek. 50 000 si kaw taabul bi, ka fa nekk 50 000 lay laaj pour boppam, wala 30 000 wala 100 000, pour ñu bañ a wàcce chargement bi. Ban pont bascule ngeen mas a dem si Sénégal gis chargement bu ñu wàññi? Wax leen ma ko. Léegi tali boo defar Sénégal, ñuy camion yi toj ko, yàqu ko. Looloo am si réew ma. Nañu waxante dëgg. Mais jëm jël ay mesures, defar ba mu baax, monter ay caméra, localiser oto yi, te alkaati yi lekk ger réglé wuñu leen, dara du baax Sénégal. Alkaati yooyu dafa am sanction yoo leen di teg, def police biir police, taxawal yeneen corps, xool ñu diiñ, teg ay indi signaloo leen lii, bu ngeen ko defee ñu dàq leen, ba pare nag di leen fay fay gu baax. Parce que nee nañ ma ñàkk a fay gi ñu leen di fay moo tax ñuy moo leen di pousser ñuy lekk ger. Mais loolu mu ngi mel ni nga xiif sàcc. Boo xiifee, na la sa dignité, na la sa gore rey, mais waroo xiif sax di sàcc, waroo xiif di jaay sa bopp, parce que loolu jaay sa bopp la ak yow mi koy def. Amérique gi ñoo gënoon a bon Sénégal si ger, mais dañoo teg ay sanctions yu métti, moo tax benn policier ñemewut a ger. Policier bi sax bala buy dem, bu ñëwee si brigade bi, lépp luy xaalis ak lépp loo xamante ni day sol tenue bi, dara du ko topp. Buy ñëw it même chose, police warul yor xaalis. Amul fenn si àdduna bi foo gisee policier buy laal xaalis, amul. Nga dem port, oto yi da ngay gis 20 oto yi dugg port bu Sénégal, 10 oto yi ñooy fay douane, 10 yi duñ fay douane. Ñu ne la destination Mali, destination Gambie, oto yi buñ génnee seey si biir town bi. Non, come on, mais loolu réew moom nu muy doxee? Le président Ousmane Sonko, président Diomaye, say ministre am nañ liggéey yu rëy. Affaire bi du si sanctionné chauffeur yi de. Affaire bi, billaahi, du si sanctionné chauffeur yi. Chauffeur yi ñi leen war a sanctionné ñoo jubut. Ñu si bari si ñoom jubuñu, si ak dëng te gu rëy lañ nekk. Ba si place yi ngay dem di lijjanti kayit, ambassade yi, foo dem rek dañ naan la jox ma permis de conduire, ñu ne la ñetti code, ñetti conduire, jox ma benn code, benn conduire, jox ma 150 000, 200 000, une semaine nga jot sa permis. Mais loolu, est-ce que chauffeur ko def? Ka ko war a teg si yoon moo koy laaj loolu, ki ko war a jàngal mu xëy mbëkk rey ay nit. Ngeen ne chauffeur yi, transporteurs yi, seen oto yi, waaw, oto yi baaxut. Dafa am lu jiitu bon, lu gën a bon oto yi, te réglé guñu ko, te tant que réglé wuñu ko nag, dara du baax. Looloo ne si réew mi, nit ñi di dee comme salaamaaleykum. Am réew da ngay sanctionné. Lii nag xam nañ ne mu ngi suñ kanam, am nañ si yaakaar, ndax ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye, du ñu ay tubaab yu ñuul. Tubaab yu ñuul yi ñoo yàq réew mi. Dara ñorul leen. Bu état ñëwee ñu jege leen, bu état di joxe ay oto, ñu ñëw ne ko non non, oto yi bul tijji frontières yi. Bu ñuy joxe oto, ñu fexe ba ni ñu amee seen oto. Abdoulaye Wade, dama leen jox exemple, Abdoulaye Wade ñaata bus Tata la dugal Sénégal? Ana taxi yellow taxi mooy taxi yu zone yi newoon Sénégal, xaw ma nuñ ko doon wooyee, iranien yi, yaakaar naa iranien la tudd. Mais xoolal oto yooyu noonu, mu nekkoon projet boo xamante projet bu am solo, mais lan moo ko yàq? Ger du dem. Boo tegee ay mesures tey, boo ne boo marisé par exemple, wala nga ne Diamniadio, oto yi, yéen chauffeur yi, bu ngeen fa ñëwatee, bu leen daw 100, bu leen daw 80, wala bu ngeen chargé, bu leen def débordement, nu ñu koy waxee, chargement débordant. Ma ne yoral 1000 francs wala 5000, alkaati bi keroog lay taxaw ne tekki naa, ndax mesures yi ñuy jël. Parce que kii jalgati, bu ñëwee la mu jalgati waru koo jàllale, warut a dem. Bu nekkee dafa chargé bagage yu bari, na ko wàccee, tekki ko, wàcce ko foofu, wala mu dëpp, ngeen dëpp ko cortège, jël seen moto yi jiitu, delloo ko boo maris gëm jógee ji, mu wàññi bagage. Mais déedéet, na yor 10 000 wala 5000 rek, day continuer. Keneen ki muy yegg même chose. Loolu moo ne si réew mi, kenn du ko tudd. Sanction buñ mënti jël, man dama yërëm El Malick Ndiaye, moom moo yor ministère bi gën a compliqué Sénégal.
Bi gën a diis Sénégal. Nee naa ko même transport, transport, transport. Man transporteur la, li may wax ni dama ko xam de. Pour nga régler transport Sénégal, problème mu accident yëpp si transport la. Xoolal tata yi dañuy daw, amuñu frein. Ab tata, bus yooyu nga xam ne état yu Ablaye Wade bu mu leen indee dafa leen a defaloon ñu am ay machine foo xam ne fa leen di réparer. Kenn amul droit réparer leen comme si mbedd mi. Mécaniciens yi boo waa nit ñi dañuy dana ñoom dañuy dem uti liggéey, ñu embauché leen, du doon ay mécanicien fu neex waaye ubbi sa garage. Mais nu mu mujjee, oto yooyu ñoo génn di panne frein, di yéeg si kaw askan bi. Ki war a yóbbu askan bi mu liggéey mooy saaraan di yéeg si kaw askan. Nga gis ab bus tata urbain si biir dëkk muy daw 110. Lu ko waral? 1000 francs, 5000 yi ñuy joxe. Moo tax transporteurs yi faw état tamit def leen li ma wax si loyer bi, fexe ba képp kuy transporteur nga am oto, amul ne la amatoo droit embauché. État def ay office encore, boo jëndee say oto fa ngay dem déclarer ko. Bu dee transport rek nga bëgg, état ne la ligne bi laa lay jox, nga dugal sa oto. Ligne boobu noonu, oto ba responsable lépp état moo ko yor. Oto ba dina fay taxi di jëriñ réew mi, dana fay assurance. Assurance yi état dana leen contrôler ba nga xamante ni duñu la war a jaay assurance 80 000, dina ko jaayee 20 000 wala 30 000. Loolu am foofu Sénégal. Bu oto ba sogee, ñu ñëw def seeni constat, assurance ba du mas a fay ña sa damm wala ña sa laago, pare nañ si. Yow mi moom oto bi nag, nga dem jëlee avocat di leen topp ba yow sa bopp yow da ngay suur, ndax avocat bi dina lekk sa xaalis ba dootoo soxla assurance, wala soit assurance bañ la jaayam ñu ne la baaxul. You know. Eh Matar, Matar, kaay kaay kaay, sëriñ, dimbale ma fii please. Kan ma wuyu noonu? Dimbale ma fomul ma li bala moo taas foofu. Kii bi nga si teg rek, voilà, café bi la. You know, gis ngeen li ma leen wax noonu, loolu mooy li nga xamante ni moom laa bëgg. Gaaw teg ko si bàyyi bala moo yegg si kii.
Lii kay il faut nga def sa ndox dafa ndànk.
Ah.
Tegaale ko nu xam indi ndox.
Voilà, ngeen baal ma de, dama wéq café gi ma tegoon fii. Gis nga, tànk réglé wuñu problème yooyu noonu, réew mi problème bi ger la, ger gi moo koy jeexal. Dindi wuñu, réglé wuñu problème mu ger gi, fii la ñuy nekkaat quelque temps di xeexaat, di xeexaat loo xam ne doon nañ ko xeex. Loolu nag du ñoom le président Ousmane Sonko benn instant ñooy wàcc ci terrain bi dem di ko régler, parce que ministre yi ñu fal loolu la ñuy jëriñ, député yi ne ci dëkk bi loolu la ñuy jëriñ. Buñ gisee dara loo xamante ni lii dafa war a jóg fii, ñu dem Assemblée nationale ne lii loi yi nañ ko teg. Loolu mooy dëgg. Kon gars yi, loolu moo nekkoon message bi nga xam ne bëggoon naa ko jàll, te xam naa ne jàll na. Di wax ne rek nag gars yi, les patriotes, nañu continuer combat bi ñu nekkoon. Lu ñu am tey moo ñu ko may, mooy ñu continuer focus, continuer si li ñu doon def si suñu groupe WhatsApp yi, suñu plateforme yi, si xeex bi ñu ne woon dundal parti bi, jaayi carte, xam nga, sensibiliser, parce que tey lañ gën a mën a taxaw tiyal parti bi, tey lañ gën a mën a gagner lépp si waat. Thank you. Tey lañ mën a gën a am victoire si li nga xam mooy parti bi, parce que tey parti bi lu bëri lu ñu doon xeex, xeexatuñu ko. Tey ñoom le président Ousmane Sonko dañ ñuy sax dimbale, parce que tey mun nañ lu lépp lu ñuy def. Ñoom Ousmane Sonko ñu ngi def résultat, ñoom président Diomaye résultat boobu muy def noonu ñuy def, ñoom ñun ñoo ñuy dimbale ñun si game politique bu ñu nekk suñu pour suñu parti. Parti bi résultat danañ dem ba incha Allah bu campagne jotee, le président Diomaye, président Sonko duñu wàcc ci terrain bi naan dañuy campagne, dañuy laaj làmmiñu askan wi wala carte askan, parce que askan bi ñooy gis ni li ñu fi liggéey. Mais loolu kay kon léegi la gën a yomb. Ñu jàkkaarloo nag ak sàcc yi, gis ay sàcc milliardaire gatsa gatsa ak ñoom, ñoo leen ko dàq foofu. Ay milliards lañ yoroon ñoom jiite pouvoir bi, ñu noqu leen, duma leen bëccëgu ndar kam. Kon les gars, maa ngi leen di big up, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah. Gëj naa def ay live yi nii, toog nii di wax wax bu gudd nii, di gërëm le président Ousmane Sonko. Tey war na gars yi ne leen affaire bi du complexe. Barki alxuraan, li gars yi doon wax mënta nekk, leen Sonko di wax ne mën na nekk. Jërëjëf Sonko, jërëjëf le président Diomaye. Gars yi, big up naa leen, les patriotes, merci beaucoup.